Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Bii nag mooy saison wu 2 wu série Juma bi. Ñi seetaanagul saison 1 bi, dem leen ngeen seetaan ko. Six épisodes yi, seeni image ñoo nekk noonu di feeñ ci kaw. Ñi nga xam ni seetaan nañ ko ba pare, préparé wu leen ndaxte histoire bi dina tàmbale après générique bi. Moussa ak Jojo Tengala ba ñu waxtaanee ba d'accord ci ay kàddu, Jojo instant yooyu noonu mu tàmbale woon di ko defaral ay sangat. Instant yooyu noonu mi ngi ko yóbboon ci benn garabu guy gu mag. Moussa toog ci reen yi, Jojo nekkoon di ko sang, di ko xëpp lu ne. Ñu toogloo woon ko ci garabu guy gi, mu fanaanoon fa ba bërsëg. Ay fajar Jojo yóbbu ko ci dex gi pour mu sangu. Ba mu paree, mu indiwaat ko ci néeg gu lëndëm gi ñu nekkoon. Jojo tàllaloon ko benn boîte bu xonk, tegaloon ko ci loxoom, teg ci ubbi woon kees boobu, génne woon fa benn jaaro. Mu nekkoon benn jaaro baaraam bu ñàng lool. Mi ngi amoon ay bind yu yéeme ci biir. Jojo Tengala tàllal ko ko ne ko: jaaro bii nag, soo ko solee, lépp li nga bëgg ci sa àdduna di nga ko am. Fépp foo bëgg a yegg it di nga fa yegg. Nit yu bari dinañ la bëgg te duñ ko tey. Moom féticheur bi, ni muy nekkee noonu di ko expliquer, mu nekkoon di rey ci kaw a kaw, amoon mbégte lool ba pare sol jaaro bi. Jojo ne ko: yow, pareeguma ci explication bi ngay sol jaaro bi. Moussa tontu ko ne ko: xanaa déggoo li ma la wax? Pare naa. Te démb laa la waxoon ne la bokk naa ci seen groupe, jël naa sama décision ba pare, te sama waxi démb mooy sama waxi tey, te lépp loo leen ma laaj dinaa ko def. Bu ci njëkk mooy sacrifice bi nga bëgg. Dama bëgg nga may ma benn weer dong, dinaa ko def, ndaxte ki ma fi nar a indi daa am ni may naxtaaneek moom ba iri ko fi. Jojo di sëriñ bi moom sax dafa jaaxle woon ci waajooju di Moussa, ndax rek confiance gi mu amoon ci boppam, ragalul woon dara. Wante tamit mu d'accordoon def lépp pour am vengeance bi mu bëggoon. Ci la ko Jojo waxee ne ko: instant yi ñu toll nii, jaaro bi doxagul. Pour mu tàmbalee dox dafa soxla sacrifice. Il faut que nga def sa sacrifice bu njëkk pour nga am li nga bëgg. Soo ko defulee, di nga delluwaat ni nga meloon, te bu boobaa sax lay gën a pire, ndaxte li ma la waxoon ci pouvoiru jaaro bi, contraire bi lay doon. Nit ñi dinañ la bañ lool ba gis laa gis seen butit yi lañuy yemale. Doo mënati am liggéey. Lépp li nga yor dinga ko dépenser ci li la amalul benn njëriñ, wala mu réer, wala ñu sàcc ko, wala sax mu laq ba jeex tàkk. Te ba nga ko taqee ci sa loxo la mënatu la tekkeeku. Moussa tontu ko ne ko: instant yu may wax ak yow nii, dama soxla xaalis, te démb maa ngi dégg ci sa biir wax nga ne ma am nga ci lu dul jeex. Dama bëgg nga alma ci dara ma tàmbalee sama mission. Jojo instant yooyu noonu mu ngi nekkoon di ko xool, di yëngal boppam. Mu tontu ko ne ko: déedéet, affaire yi demeewul noonu. Comme ni ma la wax rek, soo defee sacrifice bi ba pare di nga am lépp li nga bëgg. Wante sëriñ bi xamul woon nit kooku di Moussa. Dafa nekkoon nit ki nga xam ni dafa muusoon, mënoon a def marketing, ba pare mu amoon mayu wax ak nit baab ko, def lépp lu mu mën ba liggéey ak moom. Te stratégie boobu noonu la doon waxtaanee ak féticheur boobu di Majoojo. Mu wax ko ne ko: ki ma fi bëgg a indi, xaalis rek laa ko mën a iree fii. Mu nekk nit ki nga xam ni dafa bëgg dërëm, ba pare mën a dépenser xaalis. Soo bëggee sacrifier nit ci lu gaaw gaaw, il faut que kon mu am xaalis pour mën a def lii ni mel. Te tamit nañ waxante dëgg, kan mooy nangu ànd ak man ak ni ma mel nii, sama yére yu xooteeku yu tilim yi ma sol? Ku ma gis foog ma benn buuju man yoruma dara. Nit ñi soo bëggee ñu topp la, lépp loo wax ñu ni waaw, il faut que nga yore alal, nekk ko présentable, di sol lu rafet, di xeeñ lu neex, wante tamit di dawal lu rafet, ñu jox la cër. Majoojo ba mu déggee li Moussa wax noonu, mu xam ni dëgg gu wér kéng la. Mu d'accord ak moom ci kàddu, wante mi ngi ko wax ne ko: dinaa la jox xaalis gu baree bari, wante sacrifice bi danga koy def balaa benn weer. Moussa tontu ko ne ko: benn weer day sori. Su ma jotee ci xaalis boobu ma lay laaj, dinaa ko def ci 3 fan dong. Ba ñu waxtaanee ba d'accord ci ay kàddu, Majoojo jóg dem ci benn armoire, génnee fa benn carte bancaire. Mu ñëw ba ci moom, tàllal ko ko, jox ko ko. Mu wax ko ne ko: carte bi mi ngi fees ak dell ak xaalis gi nga xam ne mënoo koo jeexal. Comme ni ma la ko waxee, man xaalis du problème ci man. Gis nga yu mel nii yor naa ci yeneen yu bokkul, te soo fexee ba def sacrifice bi ma lay laaj, yow it dinga ci yor lu dul jeex. Moussa tee carte bi nekkoon di ree ca kaw a kaw, amoon mbégte lool. Waxtu yooyu xolam mi ngi seddoon guy, ba pare yàqamti woon a def vengeance am. Si noonu mu jóg taxaw, tàllal féticheur bi loxo, nuyu ko, seere ñaari loxoom bu baax a baax, di ko sant. Si la ko waxee ne ko: dinaa la wax ni bés ni ki tey.
Am nga ci sa biir groupe nit ki nga xam ni ragalul daray àdduna, wante tamit nit ki nga xam ni day sàmm kàddoom ak lu mu mënti doon. Ba mu paree ci loolu, mu génn foofu noonu dem yoonam. Moom mi ngi génnoon ci dëkk boobu ay 10 heures, dugg ci bus yi jubali Ndakaaru, yegg si fa ay 20 heures. Ba mu yegsee, lu mu njëkkoon a def mooy dugg ci benn boutique bu rafet, boutique bi nga xam ne da doon jaay ay yére yu luxe yu cher. Mu jëndoon fa ay yére yu baree bari, dépensé ci boutique boobu ay millions, jëndoon fa ay montre yu cher, ay chaîne ak ay dàll. Ba mu paree ci loolu, mu demoon ci hôtel bu gënoon a luxe ci Ndakaaru. Boobu luwewul woon benn néeg, wante mi ngi fa luwe woon benn appartement bu yaatu. Mu amoon lépp loo mënti xalaat ci xetu baax baax. Mu fayoon fa ci lu toll ci benn weer ak carte bi ko Majoojo joxoon, fayoon lekk geeg naan geeg yépp. Ba mu duggee ci biir ba teg ay bagage am, li mu njëkkoon a def mooy sumeeku dem direct ci salle de bain bi, wàññi sikkimam ak karawu bopp bu bari gu jaxasoo gi mu yore woon, def gommage, jël tempsam raxas kanam gi ba mu set wecc. Ba mu paree ci loolu, mu jubali ci duus ba sangu ji. Mu yàggoon ci duus bi lool, nekkoon di bomb bomb yu metti, ndaxte instant yooyu noonu mi ngi toogoon ay weer yu baree bari te sangul woon. Waxtu yooyu tilim gi doon wàcc bari woon lool. Ba mu paree ci sangu gim doon sangu noonu ba génn, mu soloon lu simple. Mi ngi soloon benn t-shirt bu weex tàll ak benn pyjama. Waxtu yooyu mu setoon wecc, amoon confiance ci boppam, wante tamit mi ngi soppeeku woon ñëwaat. Mu toogoon ci table à manger bi, jàkkaarloog lekk gu baree bari, doon lekk nànk, jël tempsam, wante mi ngi fa yàggoon lool ndax xiif gu metti gi mu xiifoon. Ba mu lekkee ba suur, mu dem tëdd ji ci lal bu nooy. Mu doon bërëngu ci lal boobu, amoon mbégte gu jéggi dayo, doon cëppi cëppi ci lal bi. Waxtu yooyu dara safatu ko. Mbégte googu noonu, li ko waraloon mooy vengeance bu njëkk bi mu bëggoon a def, te kim ko bëggoon a def mooy ñaareelam boobu di Jatu. Mu nekkoon jigéen ji nga xam ni moom moo ko womi woon ba mu jeexal tàq xaalis, ba pare trahir ko, génn kër ga dem yoonam ndaxte yoratul. Moussa ni mu tëddee noonu ci lal bi, nekkoon noonu di xalaat souveniru ñaareel bi lim ko defoon noonu doon ñëwaat ci xelam. Waxtu yooyu mu waroon a mer, wante au contraire da doon reetaan ca kaw a kaw, doon waxaale naan: "Jatu laay njëkk a fobeere ci àdduna bi. Bëggoon naa la fee bàyyi ba ci kanam mettital la, wante comme que yow yaa ma woomi ba ma jeex tàkk, yow yaay kiy fay boro xaalis bi. Lépp li nga lekk ci man dinga ko fay ba wis ko. Dama ko waat, looloo tax mënuma delluwaat ginnaaw. Muy képp ki nga xam ni tooñ nga ma, di nga fay ba wis ma." Ba mu waxee loolu ba pare, mu nekkoon di ree ci kaw a kaw. Ñu tegaat ci ay 2 waxtu yooyu, Moussa tàmbale woon di nelaw. Mu nekkoon di xarang-xarang yu méttee métti ndax coono gi mu dund ci at yi paase. Doon bërëngu ci malla bu neex bi, doon yëg bànneex gu jéggi dayo. Li ko waraloon mooy dër gu metti gim daan tëdd ci mbedd mi. Mu doon sentir xet gu neex ci appartement wu hôtel boobu, uteeg xet gu bon gim daan sentir ci wetu mbalit gi mu daan tëdd. Bés boobu la àddunaam changé bu baax a baax, mu tàmbale woon di dund ci bànneex. Mu nekkoon bànneex bi nga xam ne mësul woon a foog ni dina ko dundaat. Ba ñu xëyee ci suba si, Moussa dem sangu ji ba set. Instant yooyu noonu mi ngi soloon benn costume bu rafet, takk montre or bu cher bi mu jëndoon, takk ay dàllam, dóor parfum bu cher. Ba mu paree, mu dem toog ji ci benn fauteuil, jàkkaarloog télé bi di zappé. Ni muy changé noonu chaîne yi, mu gis Juma, ex jabaram. Mi ngi solo woon ba rafet, ñu invité woon ko ci télé muy wax. Waxtu yooyu Moussa mi ngi nekkoon di ko xool, wante bii pa ñàngalul woon kanam gi, te tamit xolam nekkul woon di yëg. Mu tàmbale woon di ree ca kaw a kaw, doon wax naan: "Yaag sa jëkkër, bu yeboo ngeen profité ci seen bànneexu sëy, ndaxte su ma paree ci Jatu ak sama yenn noon yi, ci seen kaw laay dal, te bu boobaa dina metti lool ci yéen." Ba mu waxee loolu ba pare, mu doon yeggale ay reewam, te commande télé bi contracté ko ba mu damm. Ci la waxee ne toogaay amatul. Ba mu génnee ci hôtel bi, mu jël taxi. Mu yegsi woon ci benn parking bu mag a mag doon jaay ay oto yu cher. Ba mu ñëwee foofu, mu tànnoon fa benn bu bees tàkk, te nekku fa woon sax di waxaaleeg yooyu. Mu fayoon ak carte bancaire am, dugg ci oto ba dem yoonam. Instant yooyu noonu mi ngi doon jubali direct ci kër ndaw soosu di Jatu. Waxtu yooyu mi ngi doon dawal, taal sonam, di ree rek. Mu amoon confiance gu baree bare ci boppam. Ba mu yegsee ci bunt bi, waxtu yooyu mi ngi woon ci oto bi di wax ak gardien bi. Moussa ne ko: "Jatu laay seet." Gardien bi laaj ko lu mu tudd, mu wax ko ne ko: "Man maay Moussa, ex jëkkëram." Ba gardien bi duggee ci biir salle bi pour woo ko, mi ngi ko fa fekkoon ak ñetti magam yu góor. Waa ji ñëw ba ci moom ne ko: "Am na ku lay seet, góor gu ñuy wax Moussa. Nee na moom moo doon sa ex jëkkër te daf la soxla." Ñetti mag yu góor yi, ba ñu déggee loolu, ñu tàmbale woon di reetaan. Kenn ki ñu koy wax Ibu mu wax ne: "Xam naa dafay ñëw seet si la pour nga jàppale ko, may ko xaalis, wala dafa ñëw pour baab la àndaat ak yow." Yeneen mag yi nekkoon di ko tooñ di ree ci kaw a kaw. Boobu Jatu mi ngi toogoon benn place, jugul woon mètre fi mu toog. Mu façon kanam gi ba mu sens, tourné woon ci gardien bi di ko gëdd ne ko: "Yow, ban kanam laa la may nga ñëw ba ci man di ma woo ndax benn yalwaankat? Wala dañ laa wax ne la man dama soxla saraxe?" Gardien bi wàccee ay bëtam ci suuf, tontu ko ne ko: "Waaju ma gis noonu du yalwaankat. Ni mu soloo noonu ak biir oto bi mu nekk, ku ko gis xam ni borom alal la.
Mag yi ba ñu déggee loolu, seen reetaan gi ñu doon reetaan noonu dañoon ci seen kanam. Mu amoon kenn ku ci jëloon commande gi, taal télé bi, dugg directement ci caméra de surveillance bi nekkoon di ko xool. Boobu Moussa mi ngi génnoon wéeru ci oto bi, teewoon téléphone am di ko manipuler. Waxtu yooyu mi ngi setoon wecc, solo woon lu cher. Ñoom ñëpp bañ ko gisee ak ni mu meloon noonu, ñoom ñëpp ñu xulli woon seeni bët, gëmuñu woon liñ doon gis. Am ku wax ne lii mënu la nekk, kii daanu na ba entreprise am tëju, kon fan la jëlee oto bi ak li mu sol nii? Am keneen ci mag yi ku ci reene: "Ah, xam naa ni dañ ko ko aal rek." Keneen ki wax ne pour ñu am ci lu gën a leer, nañ ko tijjil bunt bi. Ci la waxee gardien bi ne ko ubbil ko mu ñëw. Gardien bi ubbil ko, Moussa dugg ci biir. Mu ñëwoon ba ci salle bi, nuyu leen ci yar ak teggin, toog tàmbale woon di waxtaan ak ñoom. Moom ba mu ñëwee ci kër gi, beneen stratégie la ëndaale woon. Waxul woon ak ndaw si benn yoon, wante tamit fasalu ko woon kanam. Jatu tourné ci moom, xawoon na fas kanam gi, wax ko ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan nga may doyee?" Moussa muñ ree tontu ko ne ko: "Pour wax la dëgg, sa mag yi laa soxla woon." Ci la ko taw bi waxee ne ko: "Ñun ñëpp ñu ngi nii, yow rek la ñuy déglu. Instant yu ñu toll nii, damay seet ay entreprise yi nga xam ni man mun naa leen investir, ma àll leen alal gu baree bari pour ngeen investir ko ci seeni entreprise, yokk seeni bénéfice bi ngeen yi gañe bu baax a baax. Man li ma siy gañe lenn dong la, muy ci seeni bénéfice yooyu, at bu sàkk 1% dong laa ciy gañe." Ñi toogoon ci biir salle boobu, ba ñu déggee loolu, ñu jaaxle woon lool. Ki gënoon a ndaw ci ñu góor ñooñu, ñu ko doon woowee Xaaruna, mu wax ko ne ko: "Yow, est-ce que mën nga ñoo àll xaalis gi ñu soxla?" Mu nekkoon di muuñ di reetaan reetaanu mbalak yooyu. Moussa tontu ko ne ko: "Loo leen laaj mun naa leen koo jox. Lan ngeen soxla? Ay millions, ay milliards, lépp loo leen soxla wax leen ko. Soo leen ko signé léegi léegi, dina yegsi ci seeni compte balaa may génn fii." Moussa génne woon ci saagam ay papier jox leen ko, ne leen: "Soo leen d'accordee, bind leen foofu xaalis gi ngeen soxla, te soo leen paree ngeen signé foofu." Instant yooyu noonu ñi ngi signé woon papier yooyu te xalaatuñu woon. Waxtu yooyu ñi ngi ko jàppee woon ay waxi kase. Ñu foogoon ne li Moussa doon wax noonu du dëgg. Ba ñu signé papier yooyu ba jox ko ko, Moussa génne woon benn ordinateur portable bu ndaw, tàmbale woon di transférer xaalis bi. Ñu tegaat ci ay tuuti simili yooyu, mu wax leen ne leen: "Vérifier leen ko seen bopp. Dugal naa leen xaalis bi ci compte bi ngeen bind ci papier yi." Instant yooyu noonu magu Jatu yi nekkoon di vérifier compte bi, wante ba ñu gisee xaalis gu bari googu ci biir, dañoo xulli woon seeni bët. Jatu moom it nekkoon di leen xool, doon leen laaj na xam dugg na. Ñu yëngaloon seen bopp, defoon ko si ñu waaw, wante tamit doon xool Moussa ak xool gu méttee métti. Ku ci nekk doon wax ci seen xel naan: "Kii fan la jëlee alal?" Moussa ba mu paree ci loolu, mu jóg sol ay veeram, te saagam, ne leen: "Man nag awma temps, maa ngi dem ci yeneen société yi yeggali sama liggéey." Ni mu tegee noonu benn tànk bi di dem. "Léegi suñ la bëggee jot ci wàllum liggéey bi, nan la ñuy def?" Moussa tontu ko ne ko: "Sama information bépp mi ngi ci papier bi ma leen jox. Am na sama numéro téléphone ak hôtel bi ma nekk." Moussa ba mu waxee loolu ba pare, mu doon dem teg ci doon reetaan nànk. Mu doon wax ci xelam naan: "Ki ma nekk di rëbb nii mi ngi ci yoon wi di ñëw. Instant yi sexal naa ko ba teg samay piège ak yépp. Lenn rek moo des, mooy mu ñëw dugg ci piège yooyu." Ba mu wàccee ba dugg ci otom, taal ko dem. Ci yoon wi mu nekkoon di reetaan ci kaw a kaw, amoon mbégte gu jéggi dayo.